Al Azhar TV. Information, religion, divertissement, santé, Al Azhar TV.
Mooy daxuus. Daxuus, daxuus, xam naa ne ay tool la yoo xam ne tey wa Kër Mbaye ak Mbaye nag Taïba ak ñooñu ñëpp dinañ miin tool yi daxuus. Waaw, ñu fekk fi nag menn mbokk ci mbokki baykat yi, ñu fekk ko fii ci daxuus. Xam naa dinañ ko tàllal sunu micro rek, laaj ko ay kàddu. Waaw, moom la ñuy commencé nii, war koo jël laaj ko ay kàddu. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Al Azhar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci fekkee gi nu fi nawet bi fekk. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ fi bàyyi ñu teewe ko at yu baree baree bari. Di ñaan ñi nga xam ni ay baykat la ñu fekk leen ci àll bi, ñii di ndiraak pour jëmbat ñàmbi, ñii di ji gerte. Yàlla nañ dem ba romb leen fi ñu naanu kaay sàkk ci ñàmbi ji wala kaay jël ci gerte gi wala ci ngooñ mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko. Ñu ñëw nag fekk fi mel ni mbokk. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Nga fàttali nu sa tur.
Waaw, maa ngi tudd Moustapha Guèye, dëkk Taïba Mbaye.
Moustapha Guèye, dëkk Taïba Mbaye. Moustapha, tey waa Al Azhar TV ñoo la gane si wan. Di la laaj nag àll bi ak yenn jafe-jafe.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee waa Al Azhar TV. Ñoo ngi am mbégte bu baax ci fekk gi ngeen fekk fii ci àll bi. Ñu ñëw nekk ci àll bi di bay. Àll bi nag moom, fii sax côté bi moom xaw naa yàgg a tooy. Tooyoon na ca taw bële, waaye sama classe comme ay jàngalekat lañ. Boobu amuñu woon jot gun ci ñëwee, moo tax ñu doog a ñëw. Àll bi nag jafe-jafe yi moom, mën naa ni bari na, bëriwul. Jafe-jafe yi gën a am daal mooy wàllu jiwu ak wàllu bant ñaam bi, ndax xam nga ñun fii Oustaz, li ëpp ci ñun ay bant ñaam bi la ñuy bay. Waaw, léegi ñaam bi ñu ne bu fekkee amoo ay bant, bant yi dafa seer. Léegi am na sax tranché yi 10 000. Waaw, gars yi ñu ngi koy jaay tranché ay tranché, am nañu jaay tranché 10 000 sax. Te teewul nit ñi dañ koy jënd. Jafe-jafe yooyu daal mooy yi jàpp baykat yi. Mooy jumtukaay yi nga xamante ne mën nañ cee baye. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy dund. Bu dee gerte get, gis nga ku ne xam ne gerte ni mu seere. Seer na seer goo xam ne moom jéggi na dayoo lool. Waaw, yooyu daal daanaka mooy yi nga xam ni gis nañ ne moom ay jafe-jafe la yoo xam ne moom ñu ngi ci même engrais be tam en même temps. Ku ne gis na seer gi nga xam ne seer na ko, jéggi na dayoo. Nga xam ni suuf si néew na doole. Soxla nañu engrais ko ak yooyu yëpp, te loolu mënaguñu am kii man xaw a jafe. Waaw, yooyu daal ay jafe-jafe la ci moom.
Waaw, mu mel ni li wolof di wax, montor yu baax yëpp ñoo bokk heure. Ndax tey bi ma jaaree ci àll bi, tool yi ma jaar yëpp comme lii nga ma wax ca yéen gisantewu leen, ñoom loolu lan ma wax. Nee nan ma daal am nañ problème ci jiwu wi, am nañ problème ci bant yi, tool yi néew na doole. Néew gi mu néew doole tax na li baykat bi doon récolter mënatu koo récolter. Léegi nag bu ma doon wax tey yow, jafe-jafe yooyu fan lañ ko mën a jooytoo pour mu am ci yenn saafara?
Waaw, loolu de man damaa jàpp ni jafe-jafe yooyu, gouvernement bi rek moo ñu war a dimbali ak maire bi. Ndax maire bi yaakaar naa war naa mën a jàppale nit ñi, jox leen engrais bu doy. Ndax fu mel ni commune Taïba Ndiaye, dañuy wax ni commune yi ëpp économie ci Sénégal ci lañ bokk. Bu loolu amee nag, yaakaar naa ni kon nit ñi war nañ cee gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Ndax fu mel ni usines yi nga xam ñu ngi fi nekk, lu mel ni ICS mi ngi fi di produire ay engrais ak yu demee noonu, war nañ cee jàppale nit ñi. Ooyee leen bii nga gis mu nekk suñu wet, jël suñu suuf, war nañu mën a jàppale ci ay engrais ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mi ngi fi. Ndax de xam ne suñu gox bi nit ñi ay liggéeykat fi nekk, ay baykat yu bëgg a bay. Benn jafe-jafe bi, suuf si yaatuwul. Ndax léegi bu seen papa, bu ngeen bokkee suuf, seen waajur jóge fi, ngeen séddoo ko, daggoo ko, gis nga daanaka du am solo. Waaw, kon nit ñi fii bëgg nañoo liggéey. Waaye liggéey bi li ko gën a kii mooy bu dee nawet nga yaakaar te amoo suuf, bu dee bëgg ngaa def maraîchage te amoo ay jumtukaay boo ko mën a gase ab teen wala nga gas petit forage bu lay demee noonu, loolu dañuy am jafe-jafe. Gis nga mango yi daan am, ñenn ñi daan jàpp sax ngir mën cee am dara, mango yaa ngi nii meññul. Ndax lan? Lépp ma ñàkk am maanaam saytu bi nga xamante ne moo ci war. Ndax fi ne nii boo ko waree Def yi nga xamante ne mooy jumtukaay yi tax mango mën a meññ, mën a am saytu wala mu am ndox wala yooyu yëpp mënuñu koo am. Waaw, yooyu daal mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ gën a mën a gën a am fii nga xamante ni moom mooy goxu commune Taïba Ndiaye. Waaw, ndax rawatina ci tool yi nga xam ne ñu ngi nu fekk. Ndax bu doon goana dañ fa daan wax naan goana ñuy dagg ay kii ay banti ñàmbi di ko subventionné. Waaye goana boobu oustaz, ñun toujours balañ cee maanaam sax dañ koy dégg. Wala balañ cee jot dañ naan ay xaalis lañ ko doon séddale ci jox ko ñenn partenaire wala demee noonu. Loolu ñu ngi interpellé maire bi nag nga xamante ni comme moom ci ñu ko daan jiitalee bokk wala daana ci xam dara. Loolu bu ko defee nag moom mu def ci loo xamante day tax ñun ñu man koo xam, ñu man cee gis suñu bopp. Baykat yëpp man cee gis seen bopp. Maanaam subventionné leen ci wàllu bant yi, bant ñaam bi ak lu demee noonu. Ndax fii moom mbayum ñaam bi moom lañ fi gën a kii. Gis nga fii yëpp ay ñaam bi la. Te macha Allah fii daa côté boo xam ni dafa nangu ñaam bi trop. Loo fi bay ci ñaam bi moom Yàlla mën naa dogal mu barkeel incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Xam naa sëñ bi du ma la bàyyi.
Waaw.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci fekk gën la fekk fii ci àll bi nga xam moom la ñuy wax Dëxuus.
Dëxuus, waaw.
Dëxuus, defe naa ku dëkk ci commune bi di nga ko miin.
Waaw.
Waaw, mais ci sa biir wax, damaa dégg nga ni yow da nga xaw a am tardement ndax yow da nga doon jàngale.
Waaw.
Waaw, jàngalekat nu mu mën a bayee?
Ah sa alhamdulilah, jàngalekat ni mu mën a bayee mooy comme ñun ban nekkee ndaw ba tey ñu ngi bay. Ban nekkee xale ba tey, vacance bu école tëjaa dañuy dem ci tool yi. Léegi nag loolu lañ ñu tàggatee ñu tàmm ko. Moo tax fi ne nii mënuñoo def lu bay. Bu école tëjee nag nga xam ni am nañuy tool, Yàlla dogal ñu am jumtukaay buñ ci mën a demee. Ah, ñu dem yaxantu ci rek. Ndax bu dul loolu dañuy xëy di tëdd. Ah, ñu fa fas yéene di bay. Loolu sax moo nuy gàllankoor ba léeg-léeg ni ñu war a mën a bayee sax amaana du ñu mën a bayee. Waaye daal ñu sant ci Yàlla daal.
Macha Allah.
Waaw, di la xamal ne daal ñun moom, ah, loolu lañ yaakaar loolu na fi Yàlla bàyyi. Ndax xam nga sëñ Tuubaa day wax naan al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari yajlubaani. Waaw, xam-xam ak liggéey la wax. Kon nag dem nañ ci daara ba daara ji bën bër, ah, ñu fas yéene nekk ci tool yi rek. Waaw, incha Allah lépp di jaamu Yàlla, ñu yéene ko ci.
Waaw, mel na ni Moustapha ba tey ji ci li ma fekk fii mel na ni kon mbokk téléspectateurs yi seetaan, kon ndekete liggéey amul koo xam ni war na ko wàcc keneen. Ndax kii ma jàkkaar lool imaam la. Imaam Moustapha Guèye di ab jàngalekatu ci Al Azhar. Def ci ay ndam yu baree baree bari, jàngal na ñoo xam ne ni ngeen ko gisee tey Yàlla dogal na ñu ngi jàngale.
Waaw, loolu am na.
Kon ñu fekkaat ko fii ci àll bi ba tey bàyyiwul. Kon loolu sant Yàlla la.
Alhamdulilah.
Waaye Moustapha, tey bu ma la bëggoon a laaj jenn aaya rek, a antum tazraunahu am nahnu zariun, maanaam aaya jooju daal noo ko mën a leerale baykat yi ba nu xam ni Yàlla daal mooy Yàlla?
Waaw oustaz, suñ borom subhaanahu wa taala, xam nga ñun liñ man duñ ko defal, li ñu mënul la ñuy defal. Ñun mënuñoo saxal, Yàlla moo ñu saxalal. Luñ man ñun ji ak bay, Yàlla du wàcc dina bayal. Moo tax mu ni afara'aytum maa tahrusun, xanaa du ngeen xool li ngeen di bay. A antum, yaakaar naa agi istifham la. Waaw, ndax yéenay bay am nahnu zaari'uun. Ñu ni kon yow comme kon dañuy xamal ne ko moom mooy kiy bay. Ndax bay gi mooy ñun dañuy bay ñax mi dañ ak yooyu, waaye suñu borom mooy màggal gàncax gi. Gàncax bu màggee suñu borom moo koy meññal. Xam nga boo demee sootu naasi'aati, bu ma juma sootu abasa, falyanzur insaan ilaa ta'aamihi, nit na xool ci li muy lekk. Ndax lan te muy dellu ca mbay ma. Anna sababnal maa sabba, man maa sotti sama ndox ci kaw asama ci suuf, mu taw. Ah, su ma saxanal arda saqaa. Sa loolu mooy li yéeme. Maanaam xam nga li yéeme mooy suñ borom daal di jël gàncax gi nga ji gerte gi, mu daal di koy saxal. Xar lu xar suuf si. Ndax suuf si lan moo ko xar? Fan bat naa fiya habban wa inaban wa xadban wa zaytun wa naxlan. Kon suñ borom mi ngi niy jàngal ñun baykat yi. Waaye Oustaz, man gerte yii sax yéemu ma, waaye man ñaambee ma yéem. Oustaz, xam nga ñaam bi ab bant la ñuy jël samp ko. Ay kii mu am ay reen. Boo ëllëgee nga ñëw gas ko. Nga mën cee lekk. Te ñaam bi kenn du ko ji Oustaz, dañ koy samp, dañ koy jëmbat, dañ koy jëmbat. Ñaam bi mooy li ma yéem man. Waaye li ma gën a yéem ndax maanaam reenu ñàmbi bi, boo ko jël ñàmbi bi li mu jógee boo ko jiyeen du sax, day nëb. Nga jël bant bi ji ko, jëmbat ko, mu dem am ay weer mu commencé ami reen.
ji ko,
Waa lu xar suuf si.
Ba mën a dugg ci biir.
Ba mën a dugg ci biir. Lu mu dëgër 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 da koy xar.
Summa shaqaqnal arda.
Saqan. Kon suñu borom moom rek mooy Yàlla. Waaw, moo tax bu ñuy bay nii, dañ ci yéene jaamu Yàlla, waaye dañuy yokk ak ngëm Yàlla. Nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni mooy def nu mu ko soobe. Waaw, kon daal lii moom ñu ngi lay sant ndax yii ngi nu feeñalal nii maanaam xamuñu ko woon.
Macha Allah.
Waaw, kon daal
tey tax bàyyeeguma la, waaye dafa bari lu ci mbay. Man damay jàpp ne ak jaamu Yàlla la.
Waaw.
Ndax xam nga suuf si tey boo xoolee am na su féete woon ci biir.
Kay, mi ngo.
Mais su féete woon ci biir am su ko jat.
Waaw kay.
Nga ñëw yow ak sa machine. Wëlbati ko.
Waaw.
Loolu est-ce que amul beneen jaamu?
Waaw, looloo ak jaamu Yàlla la, ndax suuf si day jaamu Yàlla. Ndax xam nga suñu borom day naan maa leen saxal ci suuf ngir ngeen dundal ko. Wastaamarakum fiiha. Waaw, ngir ngeen dundal suuf. Dundal suuf nag mooy liggéey ci, jaamu ci Yàlla. Loolu bay ko. Loolu mooy li dundal suuf. Damay dégg mag ñi di ko faral di wax lu bari. Ndaxte bay sax dafa barkeel. Ndax da ngay bay mango, wala nga bay ñambi, wala nga kii dara, nit romb ci barkeelu ci. Fi ne Oustaz, fi ne boo romboon koy buddi ñambi fii, nit ñi aada woon nañ. Boo rombee nit ñi danaan kaay jël ndawal. Oustaz, ma bayee ba pare genn ndawal gi ca kenn lekk dong. Ña ca lekk jaamu ci Yàlla, xool yiw ma ci Yàlla fay.
Macha Allah.
Kon bay maanaam li ci nekk kenn xamul nu mu toll. Maanaam bayal rek def waaye bul xam. Kon li ci de am solo nag mooy bu yeneen sansan waxaan na ni nu kenn ci yéen buy amul kenn ci yéen koo xam ne day bay am mbay, wala muy roose ab roosam, ay nit di ca lekk wala ay bay loolu day nekk ab sarax. Kon ñun buñ déggee lool sax jërul ñuy posone. Ndax bàyyi ma gi ngay posone ngir lum la yàqal. Bàyyi ma boobu xamu ci dara. Boroom moo xam. Te lislaam sax est-ce que nangu nañu posone? Dañ ne nañ xool ki mu yàqal. Ñu xool lu toll noonu mu fay ko.
Macha Allah.
Kon bu ko defee yooyu yëpp it ñun ñiy bay dañ cee war a am xol boobu. Waaw.
Kon mel na ni bu ma déggee sa wax, jullit yi war na noo jàngaat. Lépp dafa laaj am njàng.
Waaw kay.
Ndax waroo bay sa tool rek ni tool bi dama ko bay du ma nangu kenn di ma yàqal.
Waaw kay.
Ca yonent bi wax ni picc mu ca lekk sarax la.
Waaw.
Nit ku ca lekk sarax la. Bàyyi ma bu ca lekk sarax la.
Sarax la, waaw.
Kon nit ki amul droit dem ci toolam def fa gaalu posen.
Waaw kay.
Ndax bu boobaa sax jàpp naa ni la taxan muy posene mën na koo bañ a rey, rey leneen loo xamante ni yoonam nekk taxu ko woon a jóg.
Taxu ko woon a jóg.
Kon loolu
Te oustaz, loolu sax li ci yéem a yéem mooy faat bakkan la. Xam nga melentaan bi gën a ndaw, defaroo ko. Wala yoo. Tubaab li muy xarañ, ñu naan tubaab dañoo xarañ. Te man du ma nangu la xarañ, suñu borom ko def. Xanaa suñu borom da leen a may la ñu war a wax. Kenn mënut a def, mënuñoo defar loolu. Waaw, léegi nag benn melentaan boobu boo taalee, boo posenee, wala la cay dal mu dee ca. Léegi bàkkaar boobu fu mu jëm? Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko de.
Moo tax itam ki yàq itam warut a woon a yàqal, ndax maanaam nawet jot nga yiw sa jur. Ak mbay ni mu méttee, ak liggéey ni mu méttee, nit ki yaakaar. Mën naa mu def ci ab xaalis bu bareem, wala mu yaakaar ngir ak njabootam. Nga dem yàqal ko ngir sa jur. Moo tax foo fekk jur gi ruur it du barkeel. Ndax àq ji la. Waaw, kon ndax damaa dégg Maam Alaaji Malik radiyallahu anhu. Dégg naa dafa mosoon a yor aw fasam, dem ba ci yàgg fas wi laal ci gub dugub bi jàmbur. Mu dem ca dëkk ba, laajte boroom pour ni ko sama fas wi kat dafa dagg sa gubu dugub fee. Ma doon la laaj boo ma ko jéggul ma fay la ko. Sa loolu kon ñun fu ñu jëm? Xam nga yooyu dañ ko war a jàngat, di ko xam, di ko xam bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moom lu am solo la.
Waaw.
Waaw.
Mu mel ni tey danoo ñëw ci àll bi di ziyaara si baykat yi, waaye dañ fee fekk Imam Moustapha Guèye. Maanaam tey ñun leçon bu mag nga nu jox boo xam ne dañ cee jàngate lu baree bare. Tey am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi toog léegi ni ñun bàyyi nan bay, duñ bay.
Waaw.
Ca ñooñu tey boo leen xoolee jàppunu ci dara, ca am na ni tool tam.
Waaw.
Ah, nungu wunoo bay ni ñun dootuñu bay, bàyyi nan bay ndax nangam nangam. Ca gisoo leen ñu def leen ñooñu tey boo leen doon wax loo leen mën a wax?
Oustaz, man li ma leen doon wax rek mooy ñu dem liggéey, ñu dem bay, ndax suñ borom mooy baaxal. Man Oustaz, li nga may gis ni jéeguma gerte de, waaye bu tawoon fii ba mois de août ak heure bu mën a tawee, dinaa ji. Ndax maanaam lan? Suñ borom mooy baaxal.
Waaw.
Suñ borom mooy ki nga xam ne mooy baaxal. Man na kon damaa gis ni mbay comme yàggul, te diggante bu gàtt la. Te damay dégg ñu ni lu la nit rawee ba mu koy def yaa ngi seetaan. Waaw, kon diggante bi ngay kii naaj wi ngay gis, bu juddoo ci yow yaakaar naa doo ko yëg.
Déedéet.
Kii doo ko ñëw moo naan naaj wi, waaye yow doo yëg ne naaju tàng Waaw, Kon damaa gis ni man daal ñooñu moo leen doon wax.
na.
Ndax bari na ci gone yi léegi ñoo xam ne dañuy jàpp ne daal amaana am na aw jàng la wala nangam. Mais ñu dem bàyyi fa tool yi. Mais diggante boobu bu fekkee defoo, bu dee yaa ngi sax lem liggéey leneen moom d'accord naa. Ndax tool yi moom yaakaar naa ne du ci tool yi nii rek, daa yaatu. Ndax borom kër bi nga xam xëy na war a yaxante dara ci poosam, ci waa këram.
Mi ngi ci tool yi.
Mi ngi ci tool yi. Waaw. Lépp lu waaye di jóg ngir jariñu ca, jariñ ca nit ñi ak jariñ sa bopp. Yaakaar naa loolu jaamu Yàlla te yaa ngi ci tool yi. Waaw. Kon nag li bon daal mooy am say tool bayoo ko. Bu la boo ko mënta bay sax nga jox koy nit ñu bayal la ko, bay seddoo. Nga mën caa am dara. Waaye war a liggéey daal te liggéey woo, ah, man daal gisoo ma noonu man. Waaw, man daal gisoo ma noonu.
Xam naa dinaa la laaj benn laaj rek, foofu la ñuy tëjee daanaka. Ndax nit ñi léeg-léeg gëm Yàlla ak wóolu Yàlla.
Waaw.
Ndax état période bi nu toll, ñu bari dañuy jàpp ni nawet bi dafa déy.
Waaw.
Ba warunoo ji seen gerte.
Waaw.
Foofu tam xam naa mën nañ koo dugal sax ci aaya ji nga waxoon léegi.
Waaw.
Mais loolu tey loo ci mën a wax nit ñi?
Waaw, loolu li ma ci wax nit ñi, oustaz, comme koo xam ne dañ lay loo xam ne dañ la koy defal. Ki la koy defal fayoo ko dërëm. Kooku doo ko mën a dul sant ko. Xam nga moo tax suñu borom boo déggee mu ni na ngeen ma sant. Ndax moom daa sant boppam ba pare. Ndax moom moo xam nu muy programme jamono. Moo xam liy xew. Ni yeex a taw gi mu yeex a taw nii. Te yaakaar naa dugg mois de août. Kon amaana mën na am mu gën. Daana gën a teel. Te amaana du ñor. Kon nag dañuy ñaan Yàlla comme ni mu mel nii itam. Ñu wóolu ko, ñaan ko ngir mu barkeelal ñu. Man loolu rek laa gëm gis ni moo am.
Kon daal nawet bi baaxewul ci ndox mu bari mi.
Déedéet, suñu borom mooy baaxal.
Bonewul tam ci ndox mu néew mi.
Mu néew mi. Yàlla mooy baaxal, mooy barkeelal. Dañ koy ñaan daal suñu borom subhaanahu wa taala. Comme moom moo yor lépp. Di defee nu ko neex. Di def di ñoral. Ñun bayunu. Ah. Ndax xam nga waxaan na ci aaya boobu nga law na saa wala jaax na xottaaman.
Te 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 Yàlla moom ko def.
Waaw, léegi loolu la wax, bu ko soobee. Bu ko soobee te Yàlla bu mu ko def. Kon loolu lim ni jàngal lépp rek mooy man ngeen a bay. Ma saxal. Ngeen bay mu màgg te dara du meññ. Sa daaw jéegi moo juumul. Ñëpp gis nañ gerte yi màgg a màgg. Waaye àggul. Meññut.
Meññut.
Meññut. Kon loolu lu tax suñ borom dalay dañuy wan toujours ni nu moom la. Ñun duñ ci dara.
Duñ ci dara.
Ñun daal liñ man de li ma gëm. Te moom laay def. Su ma xëyee dinaa dem tool. Ndax lan naa bay ñax mi. Gàncax geen naa fexe ba mu kii ba mu set. Waaye nag maanaam màggal gàncax gi nag du ci man.
Yàlla la.
Meññal gàncax gi du ci man. Suñ borom comme yëfama. Naa ko bàyyi ak moom. Te di ko ñaan mu barkeelal. Waaw.
Tey looy dolli ñi nga xam ne yéen a bokk métier. Tey ay jàngalekat lañu, ñii di ay imam. Nga xam ni ñu ci bari tey dematuñ tool, lu ni dañuy féetewoo kurus ga rek ak der ba ci am na ni moyen pour dem tool.
Ah oustaz de man gis naa ni man am nañu moyen pour dem tool te ami tool. Ah, dem tool di wàññiwul dara. Ndax maanaam Seydina Omar ba mu fekkee gars yi ca kii ba ñuy bañ a liggéey. Di leen aca jóg leen ngeen dem liggéey. Maanaam dib sëriñ. Wala ngay imaam. Wala ngay ustaas wala loo mën a doon. Yaakaar naa dem tool wàññiwul sa mbir dara.
Déedéet.
Ah, amaana nag bu dee da nga am yeneen yu la gàllankoor nag, nga xam ni amaana ay tuddi doom ak wala ay xew wala yenn yi moo tax. Ba tax mënoo demit, ah, ba tey boobaa tam alhamdulilah fa lillahi alhamdu. Waaw, yal na leen Yàlla dëgëral rek. Waaw, waaye daal di la xam ne moom.
May ñëw maa ngi romb Ousmane Gueye.
Waaw.
Ci tool yi xàmmeewu moo ko woon sax.
Waaw, imaam Ousmane Gueye, waaw. Moom it ndeysaan ku bëgg ay tool la. Ku ci jàmbaar la.
Ah, macha Allah.
Waaw, moom bokkul ak Oustaz Ndiogou moom. Waaw.
Oustaz Maguette Sarr nag moom benn tool lay
bay. Waaw, Oustaz Maguette Sarr benn tool lay bay. Waaw, benn tool lay bay te dugub léeg-léeg dugub lay doon da koy faro da koy faro. Waaw, kasaal imaam ma lay topp. Moom it da nga ko fàtte démb ci ngoon romb na ma fii. Waaw, moom ki ma boole, ki ma jëndal ay bant, moom moo ma booleeg moom.
Macha Allah.
Waaw, kon moom it macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj di jaajëfal Al Azhar TV bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan nag képp ku di Tayba Tayba na ci abonné. Ndax seen de valeur buñ koy oustaz mooy seen Al Azhar TV. Ndax Al Azhar TV lu baax rek lay def, mooy reportage. Ndax ki ko yor da koo teg ci xam-xam. Te oustaz lii nga def nii dafa nekk lu am solo. Ndax man mii sax jàngal nga ma ci tey.
Ndax li nga ma ci jàngal, fàttali nga ma aay yoo xam ne amaana fàtte woon naa ko. Xam nga sax alxuraan li mu neex ni ko imaam Alaaj Gay di waxee, léeg-léeg nga dem ba ci yàgg ñu am benn aay ñu tudd ko, day mel aay mosoo ko mën a dégg. Yaa ngi ko naan romb di ko jàngi dem, waaye déggoo ko woon. Tey jii bi nga waxee aay bi da nga maa indi. Kon di ñaan mbokk yi nañu abonné ci Al Azhar TV, ndax luñ ci gën a abonné seen njariñ nekk ci. Ndax li gën a am solo nag mooy booy finance sa xaalis. Comme ëllëg Yàlla dañuy laaj xaalis fu ñu ko dugale woon, fu ñu ko jëlee ak fu ñu ko dugal. YouTube bi boo seetaanee loo warut a seetaan, Yàlla na la ko laaj. Fii nag yaakaar naa lu fa waay seetaan, bu la ko suñ borom laajee di nga ko mën a ndax la nga fa jariñu.
Macha Allah.
Waaw, da nga fay jariñu. Kon maa ngi ñaan ñëpp ñu abonné ci. Di la ñaanal yow mi itam, sunu mànga, suñu kilifa, suñu lépp nga, sa oyof gi nga def ak sa lépp, ak nekk borom xam-xam ba ñëw jël métier mi dina ci jàppale. Yal na suñu borom yokk la ba nga yëg ko. Yal na Al Azhar am ay millions abonnés ba nekk international. Kon daal ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral la te guddal fan wi te yokk wërsëg bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Moustapha Imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci fekk gin la fekk fii ci àll bi, nga bàyyi sa temps lu bari jox nu ko. Kon loolu ñu ngi la ci jaajëfal, di la ci balu àq tam, ndax na nga ni war a naa fekk nga nekk ci liggéey bi, waaye jël nañ ci sa temps.
Amul solo lii ci
Comme noonu nga ko waxee tam, Al Azhar TV daf fee nekk pour askan wi. Képp koo xam ne am nga looy jàllale, moo xam looy publicité la wala leneen. Xam naa sax Seyda Nogay du ñàkk benn bis ma ñëw jëlal ko bërëb bi.
Moom looloot moom dina ci baax, ndax comme moom mi ngi yëngatu ci wàllu njaay mi.
Waaw, bu ko defee yooyu yëpp day am solo.
Waaw kay.
Su ko defee daal dañ fee nekk pour askan wi, nekkunu fi tamit pour kenn, dañ fee nekk pour ñëpp. Lépp lu nu waay wax daal, lu nu ca man dinañ ko def. Lii nag defee wuñu ko dara. Ak jaamu Yàlla lan ko defee, comme ni nga ko waxee. Jaamu Yàlla rek lan ko defee.
Yow xam nan la.
Waaw, du leneen.
Xam nga yow sa mbir, yow bis bu ne lool nga nekkee. Ndax nit koo xamante ni ci lool ngay dox. Nit nga koo xamante ni yow booy bayaan sax ci jumaa ji, ñëpp a ko yàkkamti. Man mi nga xam ne dañ maa dénk bayaan sax, léegi nit ñi dañ la koy wax, di la ko interpréter naa maa jëm waxtaan. Am na mbokk moo xam ni toujours danaan ma maa jëm moom waxtaanam damay dugg. Xam nga loolu kon da ngay liggéey te Yàlla tax. Loolu mooy la am solo. Te xam nga xul i'malu fa sayara amalukum wa rasuluhu wal mu'minuun. Waaye wa saturadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada.
Moustapha, te xam naa tëj nga, mais dina am tuuti lu ma la laaj.
Waaw.
Maam, yow yaa ngi yëngu ci wàllu jàng ak jàngale. Mais résultat yi ngeen am ci seen examen bi dafa neex lool. Nga xam ne képp koo xamante ni jullit nga rek, boo ko déggee, di nga am kontaan. Tey loo mën a wax ci nu ngeen def ba am résultat?
Waaw oustaz, alhamdulilah. Boobu ba léegi sax maa ngi wuyu ca suba ba tey. Maa ngi wuyu oustaz yi, maa ngi jaajëfal imam El Hadj Guèye. Moo ma jëkk a woo ci suba. Fekk dama ko woo, jotuma ko, mu woo ma. Moom muy suñu kilifa. Oustaz Kébé léegi lu coupé ak man, oustaz El Hadj Dame, maanaam oustaz yëpp daal, maanaam ñu bari déggante na ma ak ñoom. Di jaajëfal mudir bu baax, sëñ Mbàkke, ndax wax dëgg Yàlla oustaz, mbir mi doon na métti nag. Doon na métti ndax sama classe gi Yàlla daf ñoo bindee noo xam ni maanaam buñ gisee dañuy wax. Léeg-léeg wax bi sax mën naa ñagas. Ndax maanaam duñ mën a maslaa yenn yi. Waaw, ndax man damay bëgg toujours na mbir mi dox. Na mbir mi dox. Moo tax it lii équipe la boo xamante ni wax dëgg Yàlla man jàngalekat yi nga yoroon classe yooyu, man yoruma leen woon. Man woo naa leen, ndokkeel leen, xamal leen ni leen résultat bi seen résultat la. Résultat bi nag du ren rek. Waaye jàngalekat yi fi nekkan daaw, ñoom Oustaz Ndiaga wax naa leen ko, ak ñoom Salla ak ñeneen ak ñoom Boubacar, ñooñu dañ koo liggéeyeen. Ndax résultat bi dañ koy doog a am tey. Waaye kon liggéeyu la woon. Kon nag yal na Yàlla barkeel, ndax amal jamaa yi la boo xam ne liggéey groupe la boo xamante ne wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na ci. Ñi doon wax nag naan Al Azhar Taïba Mbaye dafay suux, kon tey yaakaar naa weddam nañ. Oustaz, xale yi bu ñu jàngee seen parents bi ñu leen fayal ñuy jàng, ñu ne xale yi ndaw ñun amaana ñun xamuñu leen woon. Am na lu seeni parents yaakaaran ci ñoom, ñuy am ay diplôme, am ay lijaasa ba mën leen a yor war yor ci seen bopp. Kon nag oustaz, ku sab xol leer, fu nit mën a amee dara, moo xam muy jàng, moo xam lu muy liggéey, ñaanal ko Yàlla. Boo ko ñaanalee Yàlla mu suñu borom dimbali ko ca, yow du tee nga am. Ndax li la Yàlla sedd ci yow, kenn mënu koo tee mu am. Kon bu ko defee nag loolu wax dëgg Yàlla ñun résultat bi moo tax maa ngi ciy ndokkeel waa Taïba yëpp. Yow mi di la ci ndokkeel, ndax ci nga bokk, ndax Moussa xama nga ci participer nga ci, ndax bu jafe-jafe amaa école nga ñu nekkandoo fa, da ngay dem régler ko. Waaye nag di jox mention spéciale ku mel ni Imam Maguette Sarr. Imam Maguette dem na ba ni gone yi ngeen dimbali leen ma li laay war a suul ngeen jàng. Ci boobu ay mbir yu fa aman, dimbali leen ma li laay war a suul ngeen jàng. Am na bis boo xam ne keroog daa daggub kuuram Taïba Ndiaye ñëw, dimbali leen ma li laay war a suul. Keroog daa wax ba man dama ko mujj yaram ko. Man leen yéen xool leen sax ci Imam Maguette Sarr mi kasaare Imam El Hadj Guèye. Waaye daal wax dëgg Yàlla loolu lépp groupe bee ko indi. Di wax ne nag Imaam Malay topp kasaalika. Démb moom moo jëkk a annoncé résultat yi fii. Ni ma man li ma ci kontaane mooy daa mel ni maa am résultat yi. Ndax xelem yi yey jànge fee ñoo ko jëkk a woo. Yaa ngi dégg? Xelem yi jànge fee ñoo ko jëkk woo. Te élève ba jël premier, oustaz, yéen élève la. Mooy Mouhamadou Ndiaye, yéen a ko formé. Moom itam alhamdulilah bi mu xamee ba am yeewu teg delloo njukkal li oustaz. Oustaz, loolu lu am solo la. Ndax xam nga am na élève boo xam ne day dem ba sanawi rek mu am bac. Mu jàpp ne ka koy def bac moo ko defar. Moo ne tabax fondement waay baax. Waaw, ak plan ba fa lay baaxee. Kon nag alhamdulilah daal. Yéen daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yal na mbir mi yokk daal. Waaye dëgg Yàlla daal, yow amuñu dara lu ñu lay wax ndax da nga moo jege. Ndax suñu da ngay suñu mag, di suñu kilifa, di suñu lépp. Waaw, ñun la ñun daal ñun kontaan nañ bu baax. Di ñaan ngeen ñaanal Al Azhar nag mu gën a jëm ci kanam.
Incha Allah.
Waaw, te ñun loolu lañ gis ndax Al Azhar amuñu dara lu dul moom, amuñu lu ko ëpp. Ndax lim produit yow mii ci nga bokk, man mii ci laa bokk, kasaale imam Alaaji ak yooyu, loolu dong daa doyal. Te kon nag da loolu daa war a continuer te warut a fay. Képp ku yaakaar day fay nag, yuridu an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, waaye wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Ah, kon nag alhamdulilah, Yàlla leeram gi mu def. Xam nga li Yàlla li wolof naan lu Yàlla jal taal moo Yàlla taal sànni ca matta gën nga di ko fay. Kon nag alhamdulilah. Waaw, Oustaz daal kontaan na.
Jërëjëf Oustaz.
Bii waaw, bu ñuy jëmbat bant bii la ñuy dagg jëmbat ko. Waaw, moo tax fii boo ko buddee gis nga ñaam bi, ñaam day am ñaam bi li ma doon wax léegi. Su ma saxaanaat arda saqan ba nuy samp lii lañ sampan oustaz, lii rek lañ sampan mu jëbbi nii. Léegi nag moo saxi reen am ñaam bi. Léegi nag borom buy dagg bant yi, kii sama tool mag la muy sëñ Modou Guèye. Léegi day dagg fii di ko daggat ay daggat. Waaye nag lii moom du ci bokk, lii ay xob la, moom du ci bokk. Waaw, xob yi am na njariñ ndax xob yi bu dee suñ fii moom ñun duñ ko faral di togg, waaye am na dañ koy togg lañ naan mboroxe xawma, waaye dañ koy weer, dañ koy jox jur gi tam. Bu dee nag yi mën nañ ko jox, waaye bu dee fas léeg-léeg am na dañ koy weer ba mu wow, ñu dog leen koo jox. Waaw, waaye bant bi oustaz bii moom la ñuy wax bant bu xonq bi. Bu dee côté Kër Mbay bi dañ koy wax bant Parisien, Parisien lañ koy wax ñoom. Bu dee waa Taïba nag ñoom dañuy wax bant Kër Makumba, ndax xam nga Parisien ak Kër Makumba ñaar dëkk la yu dend. Ñi ko goree Kër Makumba ñooy wax Kër Makumba, ñi ko jëlee Parisien ñooy wax Parisien. Loolu moo indi kii bi mu nekk bant bu baax nag boo xam ne nag noonu la mën a amee ñaam bi. Maanaam fi ne ñaanaka ñaar yi bu dee tool bu am doole bu amee 2 weer, astafurlah, 7 weer, ay 8 weer daanaka ñu xaw ko mën a buddi. Léegi nag moom mii sax daa am beneen bant bu koy bëgg a folli boo xamante ni moo gën a seer fi mu ne booy jënd mooy bant bu weex bi, ndax booba daa mën a meññ lool car macha Allah. Léegi fi ne boobu nag daanaka da gis gars yi sax kuy jaay tranché 10 000, waaye njëg gu daal léeg-léeg njëg gu xaw a kii lañ ciy jaay, ndax te nit ñi di ko ndax lan dañ ne daa nangoo meññ. Bii dina meññ sax, waaye bee dal ni moo gën a nangoo meññ. Am na ñoo xam ne booba lañ gën a taamu. Waaw, kon boobu mooy kii bi, waaye bii.
Mais tracé 10 000 yi ñuy jaay ci bant bi.
Waaw.
Maanaam day fekk tracé bi bu commencé dig ba dig.
Waaw.
Day mat, dina war a mat ñaata mètre à peu près?
Xam naa lu ma war a mat ay 20 mètres wala yooyu rek, ndax man gis naa koo xam ne damaa waxal ne ma tranché 10 000 lay jar, waaye tranché yi moom yu gudd la, xam naa moom war naa mat ay 30 mètres wala yu demee noonu. Waaye moom ban.
Nekk ak morom bi day mat presque 1 mètre.
Waaw, ñaam bi gu nekk morom bi. Waaye nag bu dee bant yu guddit xam nga de boo ko goree dina, waaw, boo ko goree dina bari, ndax maa ngi dañuy wax naan aw jiwu du seer, aw jiwu du seer, ndax barkeel la moo ci am solo. Waaw, waaye daal moom lii mooy ñam bi. Bant yi nekk ne bant bi nekk nga ko doom yaa ngi nii, doom yi du sax. Damay jàng cee sama mbokk bi ma la sama daa dañ ma wax naan ñaam bi lu ngeen koy roosee noor bi oustaz, ñaam bi lu yéeme la. Nooree bu nooree reen bi di dox te amul taw. Waaw, waaye Yàlla la. Moo tax su ma saqax naal arda saqan. Waaw, moo tax suñ borom daal moom mbiram moom la. Xam nga mooy li mu wax rek, lépp loo xool rek gëm ko. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, afalaa tubsiruun. Waaw, kon daal.
Yeneen garab yu gàtt yi ci digg bi moom.
Waaw, kii moom xiis la. Waaw, kii xiis la. Waaw, kii dina am ron li ñuy wax kóoni. Waaw, buñ ko traité toppatoo ko dagg ko yu kii muy màgg moo def kóoni. Kii itam am na solo ndax ci la ñuy ràbb ay dàmba ak xeet yu demee noonu yëpp ci lañ ko ciy ràbb.
Dàmba yi ñuy jaayee ay jën, di ci def jën ak di ci def mango. Waaw, du asaar, du asaar. Fi ne nii lii nii lu am solo la. Fii itam li tax ñu kii fii indi ak maandu moo tax, ndax boo ko gisee lii ci digg la nekk ngir kenn mën a tibb sa morom. Waaw, moo tax ñu def ko. Waaw, ñu def ko ci digg bi, ndax xam nga am na ñoo xamante ne sama classe gi dañuy dend ak nit ruq ko di tibb toolam. Waaw, boo defee yii mooy xiis, moom nekk lu ama am solo. Waaw, moom daal àll bi moom yëpp daal moo am solo. Suñu borom daal moom rek mooy Yàlla. Waaw, moom daal moom rek mooy Yàlla. Lii la ñuy wax dugóor. Dugóor moom it nekk bu am solo ndeysaan. Waaye nag oustaz, moom it dugóor mi itam, léeg-léeg nga ci xaw amu naqar, ndax daanaka daal amatul, daanaka amatul. Te xam nga ñun oustaz dañ ko daan lekk, dañ koy lekk. Bii bu ñoree nii lu neex la. Waaw, mooy dugóor. Waaw, dugóor, waaw, moom dañ koy lekk, moom mu am solo lool, waaw. Waaw, damay dégg ñu naan lu am njëriñ, ndax dégg naa ñu ni lum ngelaw ngelaw xob yi du naaw, xobam yi. Waaw, dañuy naan lum ngelaw ngelaw maanaam moom nii la kii mi di def. Waaw, kon loolu ay xaj na ay secret la, xam na suñ xam-xam màccul ci yooyu. Waaye daal loo ci mën a dégg daal mooy suñ borom moom gox bu nekk def na fa yoo xam ni Yàlla rek moom moo xam li tax. Waaw, incha Allah. Waaw, dinaa farma. Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, ñoom it am na yoo xam ne moom bu soobee Yàlla boobaa rek ñu jëm cee wax, incha Allah, ci li suñ kem kattan. Waaw, baax na. Waaw, kon daal jaajëf rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Al Azhar TV. Tey ñu ngi fii ci Kër Mbay Sénéba ci tool yi. Ñu ñëw fekk fii menn mbokk, benn enseignant di benn directeur école. Directeur, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ma jëm bu ñu ngi lay ziar bu wér, ñu ngi lay vraiment di kontaan vraiment ci dalal gi ñu dalal ci Al Azhar TV. Xam naa di présenté wu avant may def dara. Je suis un directeur d'école, je suis en même temps cultivateur, ànd ak la première dame, madame Kiné Mbaye, ànd ak la deuxième, soxna Kodou Diop, ak Tabara, ma fille Asu aussi. Ñoo ànd vraiment jóge ci tool yi, doon dem di jàmbat nu ñambi.
Mais directeur, loolu est-ce que yomb na lool lool, jërte ñaari soxna ànd ak ñoom yóbbu leen tool?
Ah, yombul, mais ndimbal suñu borom. Parce que wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla moom ñu koy jagleel, ndimbal suñu borom la rek. Déggoo la rek. Wax dëgg Yàlla, bu ma leen xëyee ni leen nan dem ànd ci tool, nan dem ci tool yi. Wax dëgg Yàlla, kenn du ci teg baat. La première dame jiitu, la deuxième aussi topp ci. Loolu vraiment aussi tamit mooy wane ni, waaw, wax dëgg Yàlla, kër gi benn la, jàmm fa nekk. Ca moom kenn mënul dara. Li wolof di wax ni benn loxo du tàccu. Kon donc bu borom kër jógee, daa war a ànd ak ay soxnaam, parce que lépp ci kër gi la jëmat. Looloo tax bi ma xëyee ni leen ñu ànd dem tool, wax dëgg Yàlla teguñu ci baat.
Mais directeur, est-ce que mbay mi, en tant que directeur école, ak niin la fekkee ci àll bi, loolu loo ci mën a jàngale?
Ah waaw, moo li ma ci mën a jàngale mooy di ñaax sama mbokki jàngalekat yi rek. Ni xamal ni bon, di bañ a yem ci jàngale rek. Parce que aussi vraiment la terre ñu koy cultiver dafa am solo. Moo tax pendant les grandes vacances, au lieu que ñuy toog, ñuy def beneen activité, kooku dafa am solo. Ñun ay baykat lañ, parce que ci lañ juddu, ci lañ yaru, ci lañ màgg ba toll nii. Kon donc vraiment aussi dafay baax bi école tëjee ñu jàngal xale yi, xamal leen ni bon, la culture vraiment dafa am solo. Cultiver la terre dafay am solo. Moo tax bon, pendant les grandes vacances ma def xale yi wan leen yoon, pour bu ëllëg mari tali ba fu jógee ñu xam ne ah, papa kat ci lii la juddu, ci lii la màgg, ah, ci lii la aussi ci lay liggéey quoi. Loolu daal moo tax vraiment aussi bañ a toog rek. Moo tax ma ni boobu grandes vacances jotee, vraiment may ànd ak ñoom dem ci tool yi pour wan leen yoon quoi.
Wan leen yoon, waaw, comme noonu ko waxee noonu la. Mais directeur, àll bi est-ce que amul lu mu soxla ci ay aide yoo xamante ni day jógee ci wala état bi?
Waaw, da koy soxla toujours, toujours. Dama koy wax, wax ni baykat moom toujours vraiment day soxla ay aide.
Parce que ca fi ne intrant yi dafa xaw a cher, surtout wàllu engrais, wàllu jiw. Actuellement nii vraiment cher na te baykat da koy soxla, parce que bu ñu xoolee le kilo d'arachide fi ne nii bi muy jar ay 1300 francs. Vraiment aussi tamit loolu day cher en tout cas ci baykat yi. Kon donc di lancer un appel ci état yi, vraiment ñu jàppale baykat, parce que amuñu lu mbay, ci intrant yi, surtout engrais bi, mais aussi tamit di wàññi jiw bi, parce que mbay xam pratiquement dafa xaw a métti. Waaw, dafa xaw a métti.
Monsieur le directeur, sa kàddu gu mujj.
Waaye suma kàddu gu mujj, xam naa di vraiment di la sant, di la gërëm, parce que li ngay def aussi am na solo. Lii nga def vraiment day da ko day jëmmal. Wax dëgg Yàlla, day aussi tamit day permettre aussi tamit, comme ñu média la, appelé lancé tamit autorités yi, vraiment ñu gën a jàppalewaat béykat yi, gën leen a dimbali, parce que mbay moom vraiment lu am solo la. Kon donc ñu ngi lancé vraiment un appel ci suñu autorités yi, ñu jàppale ñu ci surtout ci intrant yi ak ci jiw bi quoi. Donc vraiment ñu ngi lay sant, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal quoi, ci dalal bi ñu dalal, ñu sant di la gërëm, jërëjëf.
Monsieur le directeur, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj, xam naa kon di sant sama soxna yi rek, parce que lii yàgg na yombul, dem tool ànd ak say soxna ñu gunge la, ah, ba ñu xëy di liggéey ba heure bii. Yaakaar naa ni vraiment yombul. Li koy waral nag mooy ak juboo rek. Bu juboo amul woon, li pratiquement du am quoi. Kon donc vraiment ñi ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu taw jàmm ak salaam, nawet bu jàmm ak salaam, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu taw yi abondante aussi tamit ak mbay mu barkeel. Ñu ngi lay sant aussi yow tamit, di la gërëm, parce que lii yombul, nga jël sa micro dugg ci àll bi, tendre ko baykat yi, vraiment ñu leen wax, ñuy wax seen i soxla. Loolu yaakaar naa vraiment je pense que yombul. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, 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 kontaan na
Kon ki ñu taxawalan mooy monsieur Sonko, jógee ci tool yi, di directeur école bu Mbayeen 3. Monsieur Sonko, waral nan la laaj sax examen yi ak nu mu demee foofu, waaye examen yi.
Daa ci sawar ci examen yi boo ma laajee, parce que man dama mën fii, mën fii. Yaakaar naa ni tey boo ma fekkee ni fii, bu ma la nee jàngalekat la, pratiquement doo ko gëm. Je pense que j'ai fait les meilleurs résultats du département. L'année dernière, daaw, j'étais le premier du département, avec 100% au CFEE et à l'entrée en sixième. Cette année-ci, la même chose. Am naa CFEE 100%. Xale yi ma présenté woon ñoom ñëpp jàll nañ. Kooku vraiment sant Yàlla la quoi, sant Yàlla bu baax. Kon donc man ni ma la wax rek, dama mën fii, mën fii quoi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, jërëjëf. Am nañ mbégte vraiment ci kontaan nañ, kontaan nañ vraiment. Merci.